Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen. Tey nag gars yi, ñu ngi ñëw ak yéen ci benn histoire bu bees. Histoire bi nag mi ngi tudd histoire Ndokk Yàlla. Histoire la boo xam ne nii tamit bëri na njàngat lool. Histoire la boo xam ne nii tamit bëri nay njariñ lool. Te histoire la boo xam ne nii boo ko seetaanee ba mu jeex, di nga ci jàng lu bëree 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 bëri. Li ma lay ñaan mooy nga topp ñu suñu histoire bi commencement ba fin. Histoire bi nag mi ngi tudd histoire Ndokk Yàlla. Ndokk Yàlla, baayam di bàyyi defal Yàlla, mu nekk ak yaayam ci biir kër gi. Histoire la boo xam ne nii ñaan nañ la nga seetaan ko commencement ba fin. Bu soobee Yàlla di nga ci comprendre lu bëree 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 bëri, incha Allahu rabbi. Kon nag gars yi, duñ def lu dul dugg ci biir histoire Ndokk Yàlla bi, ñu seetaanandoo ko ba mu jeex.
Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesa.
Kii ngeen di gis mi ngi tudd Ndokk Yàlla. Moom nag dafa nekk ak baayam ak yaayam ci biir kër gi. Mais nag baayam am loo xam ne da kaa commencé remarqué ci doomam bi. Mais saa yu xëyee day gis ñi nga xam ne ñoo daan seet ci ki nga xam moo di Ndokk Yàlla ñëwatuñ fi. Ndokk Yàlla moom tamit du génn di demati ci pénc ma. Tey xaritam yi tamit moom Ndokk Yàlla dematu sa. Baayam bi nag dem ba yàgg mu remarqué loolu ci Ndokk Yàlla. Mu woo ki nga xam ne ni moo di doomam Ndokk Yàlla, mu woo ko ba mu ñëw. Mu ne ko: "Ndokk Yàlla, xanaa daa am lu la jaaxal wala dafa am lu xew loo xam ne nii moo tax gisatuma la nga génn dem sa pénc ma? Sa xarit yi fi daan ñëw tamit gisatuma leen fi, gisatuma tamit yow nga dem si ñoom, daawoo leen tàggali ko benn yoon. Kon su demee ba lii am rek, kon am na lu xew. Wax ma lan moo xew." Ndokk Yàlla sëgg bopp ba ba mu yàgg, mu siggi janoo ak baayam, ne ko: "Waaw baay, dama am lu ma jaaxal lool. Ndax kat dama gis kër gi nii mu mel nii, ma gis ne carrément yow mii sama baay kat mënatoo, mage nga lool. Sama yaay tamit jigéen la, mënut lu bari. Man mii di seen doom, di seen taaw, war a am teraanga, dundal leen, yor leen, yow ak sama yaay. Man amuma dara. Mais instant yi nag saa baay, dama bëgg a génn dem wuti, ndax lépp lu ma am rek yéen kese yéen a tax ma bëgg a génn dem wuti." Baay jënd dënn sëgg ba mu yàgg, mu siggi jàkkaarloo ak Jëfe Yàlla, ne ko: "Loolu nga bëgg?" Jëfe Yàlla ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na, demal, dinaa la tontu." Jëfe Yàlla daal di jóg, daal di dem ci biir néegam. Bi Jëfe Yàlla demee ci néegam, ñu teg ci ak ay bés, ki nga xam ne nii mooy bàyyi defal Yàlla daal di woo ki nga xam ne nii moo di soxnaam, di yaayu Ndokk Yàlla. Bi mu ñëwee ne ko: "Ndokk Yàlla kat dañ doon waxtaan, mu ne ma dafa gis ne kat man mi baayam kat mage naa, amatuma doole, te yow mi yaayam tamit jigéen nga, mënoo lu bari, te moom mooy suñ taaw, dafa bëgg a wuti teraanga, am teraanga, ñëw defal kër gi. Man ne ko woon nag dinaa la tontu, mais nag balaa ma ngaa tontu, il faut que ma waxtaan si ak yow mi nga xam ne ni yaay yaayam, ndax maay baayam kat, mais yow yaay yaayam. Doom ji kat ñoo ko bokk jur, kër gi tamit ñoo ko bokk, kon yoon la ma tàggu la." Soxna sa ne ko: "Man de yow yaay sama kilifa, yëgal bii nga ma ko yëgal rek dalaa neex, mais su la neexoon kat mën nga ko def saa ma yëg ko, mais comme que yëg naa kat, maa ngi sa ginnaaw, lépp loo def rek noonu la." Ki nga xam ne ni mooy bàyyi defal Yàlla daal di woo ki nga xam moo di Ndokk Yàlla ci kanam yaayam, daa ne ko: "Ndokk Yàlla." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Fan yee jàll kat danga ma doon wax ne dangaa bëgg a génn dem wuti, may la woon dinaa la tontu. Tey yii nag laa la bëgg a tontu. Ndokk Yàlla, baax na, dinaa la bàyyi nga dem, dinaa la ñaanal tamit, di nga dem sa yaay tamit mu ñaanal la. Mais nag ngalawaay yow mi nga xam ne yaay Ndokk Yàlla, fii nga jógee nii di dem ba ni ngay wàññeekuwaale di ñibbisi, maa ngi la ko wax nag, kàddu yii bokk na ci kàddu yu ma gën a fonk yu ma la war a dénk, muy bul def dara lu dul Yàlla rek tax. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def, seet sa diggante ak Yàlla, maanaam na Yàlla rek tax." Ndokk Yàlla ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man kat bi ma amee 8 at ba léegi, lépp loo xam dama ko def kat, defuma ko ngir kenn, dama ko def rek te Yàlla rek tax. Moo tax waa dëkk bi yëpp di ma wax baay defal Yàlla. Bëgg naa nag sa tëbinu baay rëq sa ndigg."
Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi mees.
Ci noonu la Ndokk Yàlla jógee dem tàggu ji yaayam. Bi mu demee tàggu ji yaayam, yaayam génnee si lafu sëram 3 dërëm, ne ko kat lii nga fi fekk cib alal, waaye nag demal nga jox ko sa baay bee mu ñaanal la. Ci noonu la Ndokk Yàlla jëlee 3 dërëm yi jubali ci baayam. Bi mu demee ba ci baayam, mu ne ko kat maa ngi dem, dama bëgg nga ñaanal ma. Ndokk Yàlla baayam daal di koy ñaanal ba pare, mu yëkkati 3 dërëm yi kat ne ko comme que damay wuti te lépp lu ma am yéen yéen a tax, kon 3 dërëm yi kat dama koy jël ma bàyyal la ko. Baayam ne ko dën xool ba mu yàgg, jëkkatiwaat 3 dërëm yi joxaat ko ki nga xam moo di Ndokk Yàlla, ne ko mayaat naa la ko ci xol bu sedd guy. Li ma bëgg mooy ak lépp looy mën di def rek na nga ko def te Yàlla rek tax. Yoon baa ngi noonu, wéyalal. Ndokk Yàlla ne ko man kat sa kàddu rek laa doon xaar, ndax gëm naa ne su ma amee sa ngërëm man lépp lu ma song dinaa ko daan. Baayam ne dënn sëgg xool ba mu yàgg, mu siggi janoo ak ki nga xam ne nii moo di Ndokk Yàlla. Mu ne ko baax na, demal te dinaa lay wéyal, dina ñaanal, doxalal sa yoon. Ci la Ndokk Yàlla tàggoo ak yaayam ak baayam, fës ne génn kër ga. Mu nekkoon lu triste lool, nekkoon lu daw yaram lool, xamul kenn. Yaayam tamit amul kenn ku du Ndokk Yàlla. Ma ngi koy xool, kanam gaa nga triste. Ndokk Yàlla ngay dem te xamul fu mu jëm. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool ci ki nga xam ne nii moo di Ndokk Yàlla. Ki nga xam moo di Ndokk Yàlla nag di wéyal aw yoonam. Dëkk bu mu yendu rek dana fa fanaan, bu xëyee suba xëyee fa wéyaliwaat beneen dëkk. Ci noonu la Ndokk Yàlla di wéyalee ak dundam, di wéyal noonu ak dundam. Dëkk bu mu yendu rek daa defee fanaan, daa defee xëyee dem. Ci noonu mu koy doxalee, di ko doxalee ba benn jamono mu dugg ci benn dëkk. Bi mu duggee ci dëkk ba, moom Ndokk Yàlla mu daal di nuyoo jàmm sante ba pare, daal di laajte ne dëkk bii nag mooy ban dëkk? Ña nekkoon ci pénc ma daal di koy tontu ne ko dëkk bii kat mooy dëkk Ndañtaali. Ndokk Yàlla ne ah, bii mooy Ndañtaali. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, man kat dama doon wéyal sama yoon, far jant daal di so ci yoon bi te mënumaa fanaan fenn fu dul ci biir dëkk bi. Looloo tax ma ne xaaral ma laaj ci ba xam dinaa fi mën a nekk wala. Ci noonu ña nekkoon ci penc ma daal di koy joxoñ benn kër, ne ko kër gële kat mooy kër diw. Gis nañ ne kat gan gu ñëw ci dëkk bi kat foofu ngay dem, te gis nañ ne ku mën a teral gan la. Est-ce que doo fa dox dem fa ba xam? Ndokk Yàlla daan ne leen jërëjëf, wéyalaat ak yoonam.
Daramaan aram loo kumba jaam faa wadd faar ma joob ñi
Bi mu àggee ca kër ga nag, daal di taxaw ca buntu kër ga, daal di nuyu. Mais nag dafa fekk ki nga xam moo di borom kër ga di julli. Mu daal di taxaw ca buntu kër ga ba borom kër ga julli ba pare, daal di koy entré pour mu dugg si biir kër gi. Bi mu dugg see si biir kër gi nag, ki nga xam ne ni moo di borom kër gi nag daal di koy laaj ne ko fan nga jógee? Mu ne ko kat maa ngi jógee dëkk bu naan Ndaayaan. Fan nga jëm nii? Mu ne ko man kat dama jëm benn tukki, te ma xam ne carrément guddi na, te dëkk ba ma jëm kat mënuma faa àgg naga ni. Moo tax ma ne xaaral ma laajte ba xam naa fi mën a fanaan ba suba ak jàmm, ma daal di wéyal sama yoon. Ci noonu góor ga ne ko kan mooy sa waajuru góor ca Ndaayaan? Mu ne ko Baay Def. Góor ga ne ko ah, Baay Defal Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku kat dégg naa ko. Daal di woo ki nga xam ne nii kat moo di soxna si, ne ko kii kat gan la te dafay war a fanaan rek, bu xëyee suba day jàll. Maa bëgg nga defaral ko reer bu mucc ayib, boo paree nga defaral ko néeg sàngam, bu ko defee mu tëdd fa ba xëy suba ak jàmm mu wéyal aw yoonam. Ci noonu la ko soxna si defee ba pare dem defaral ko néeg ba. Ndokk Yàlla daal di toog waxtaan ak góor ga. Bi muy waxtaan ak góor ga, di waxtaan ak góor ga ba mu guddi, ñuy waxtaan ci waxtaanu diine, waxtaanu ngëm, waxtaanu doylu. Ki nga xam ne moo di góor ga nag daal di wax ki nga xam moo di Ndokk Yàlla, daan ne ko mën nga dem ci néeg bële nga tëdd fa ba suba ak jàmm, bu ko defee nga wéyal saw yoon. Ci noonu la ko Ndokk Yàlla defee, daal di dem ci néeg bi nga xam ne nii moom la ko góor gi wax. Góor gi tamit noonu la demee ci néegam pour tëri.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi
Biñ tëddee di nelaw ba guddi gi xar ñetti xar, ba nga xam ne nii fajar gi mën naa ne dugg si na. Si noonu nag ki nga xam ne nii mooy borom kër gi nag daal di yëg benn xibaar, muy benn góor gi nga xam ne nii ku am daraja la si biir dëkk bi, mais ku am diine, ku am lislaam, ku nit ñi nawloo ci biir dëkk bi, moom moo wàññeeku ci guddi gi. Dañ ko bëgg a defar balaa bët set.
Kooku nag nekkoon ko am diine, nekkoon ko am lislaam. Bëri na fa ay jigéen yoo xam ne ni ay doomam lan moo leen taxawu bañ am jëkkër, mais bëri na si ay doomam yu góor yoo xam ne moo leen taxawu bañ am soxna. Ndeysaan, ki nga xam ne nii nag moo di paa bi nag, bi mu yëgee xibaar boobu nag, mu nekkoon lu tiis lool, nekkoon loo xam ne ni tamit nag daw na yaram lool. Ndeysaan, mu daal di woo soxnaam si. Bi mu woowee soxnaam si, daal koy yëgal xibaar bi, ne ko dañ koo bëgg a teel a defar balaa bët di set, waaye nag dama bëgg ki nga xam ne nii kat moo di gan gi kat nee woon na fajar day xëy wéyal aw yoonam. Waaye nag góor gi daal koy wax ne ko bu yeewoo fajar defaral ko mu ndékki ba suur, bu ko defee nga gunge ko mu génn, waaye nag man maa ngi sa rob ba. Ndeysaan, bi mu demee ci li nga xam moo di rob ba nag, daal di bàyyi ki nga xam moo di Ndokk Yàlla si biir néeg ba. Bi mu demee ca rob ba nag, nes tuuti Ndokk Yàlla daal di yeewu. Bi mu yeewoo nag, ki nga xam ne moo di soxna si nag defaral na ko mu ndékki ba pare, mu fës kee ne tàggatoo ak moom pour war a dem. Waaye nag soxna si ne ko góor gi nag dafa am benn kilifa goo xam ne nii tamit nag moo làqu ci dëkk bi, maanaam moo faatu ci dëkk bi, moom si rob ba la dem. Neewoon na nag boo yeewoo ma taxawu la, jàppale la ba keroog ngay ñibbi. Ndeysaan, Ndokk Yàlla nag daal di sëgg, am lu ko jaaxal lool. Mu daal ne nag comme que nag dama doon tukki war a wéyal sama yoon, mais comme que lii am na fi kat, duma mën a wéyal sama yoon, ndax kat dangeen maa ji teraanga, kon dinaa dem taxawu rob bi ba lépp romb ma doog a dem. Ndeysaan, si la laajtee bañ wax ko fi nga xam ne nii fi la armée la nekk, Ndokk Yàlla daal di fay dem. Biñ demee, gaskat yi gas nañ ba lépp pare. Biñ demee ba nga xam ne moom lañ war a suul li nga xam moo di koor bi, benn waay ju ngande am doole lool jug taxaw ci digg mbooloo mi, yor jaaseem ju ñaw lool, taxaw ci digg mbooloo mi ne kii kat kenn du ko suul tànk fay ñu ma lim ma yoreel. Mbooloo maa ngay xoolante seen biir te naan waa kii mooy kan ak moom nan la def ba kii yoreel ko. Mbooloo maa ngay jaaxle ak di xalaat, ñépp daan ne tekk, daan ne kii daf maa yoreel 3 dërëm te kat doo leen ko suul te fay ñu ma ko. Boo fekk na Ndokk Yàlla ma nga si ginnaaw doon dégg lépp. Bi coow la bëree, paaye di xoolante, ndax fajar gi kat kenn génnalewul dara. Ki nga xam ne nii kat moo di Ndokk Yàlla daal di jóge fa mu nekk, ñëw jàkkaarloo ak waa ji ak magi dëkk yi, yëkkati 3 dërëm yi nga xam ne ni moom la yaayam tekkee woon sa lafu sër ba, daa ko koy jox. Moom tamit baayam ne woon na ko booy def dara na nga ko def te Yàlla rekk tax. Ci loolu nag ci la jëlee li nga xam ne nii moo di 3 dërëm yi jox ko waa jooju noonu. Mbooloom yépp daal di jaaxle: kii mooy kan? Xanaa kii dafa am lu mu bokk ak diw wala lan la? Lan moo tax mu yëkkati 3 dërëm yi di ko jox? Mbooloo ma nag am lu leen jaaxal lool ci gone googu. Gone gi nag bi robbeeg yépp rombee, mu daal di delluwaat ci kër góor ga pour préparer ak yoonam. Paa bi dugg na sa néegam, génne na ab dërëm. Beneen góor demaat na ca këram, génnee ab dërëm. Beneen góor tamit demaat na ca këram, génnee ab dërëm, ba man 3 dërëm ñu ñëw di ko jox si Ndokk Yàlla. Ndokk Yàlla taxaw xool leen ba mu yàgg, mu ne leen lii lan la? Ñu ne ko lii kat mooy 3 dërëm yi nga xam ne nii moom nga joxe woon ci arbeel ya, waaye kat da nga fekkoon ñun ko yoruñu woon foofu xaalis, moo tax ñu bàyyi la nga jox ko pour buñ paree ñu delloo la ko. Ndokk Yàlla xool leen ba mu yàgg, mooy leen non non, lii ma def nii defuma ko ngir yéen, defuma ko ngir waa dëkk bi, dama koo def rek te Yàlla rek tax. Maanaam su ma amee kenn koo xam ne moom laa lebal, Yàlla la, te su amee kenn koo xam ne moo may fay, Yàlla lay doon. Ci Yàlla, ki nga xam ne nii moo Ndokk Yàlla nag jël alalam joxe ko te Yàlla rek tax. Waa dëkk ba pare pour fay ko, mu ne déedéet, ndax lebalu ma leen woon, Yàlla laa lebal, dama ko def te Yàlla rek tax. Ci Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañ yem ak yéen ci épisode 1 bi, di leen jox dig daje ci épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allahu rabbi. Gars yi, maa ngi jégalu bu baax baax ci fi nga xam fi laa daggee épisode 1 bi. Li tax nag ma daggee ko fii gàtt na, mais da ngeen may comprendre parce que lépp ci téléphone laa koy defee, moo tax mu xaw a gàtt lool. Ndax bu guddee lool, pour ñu enregistrer ko day jafe, pour ñu publier ko YouTube tamit day compliqué lool, te bëgguma épisode bi raté. Loolu bokk na si li tax ma ne xaaral ma daggee ko fii, bu ko defee ci épisode 2 bi ñu joxaat leen complet bi. Te histoire Ndokk Yàlla bii tamit nekk na histoire boo xam ne neex na, triste na, am na njàngat. En tout cas ak lu ci mën di xew, gars yi, yow mii di ma seetaan, bu dee ku bees nga si kër gi, maa ngi lay ñaan nga abonné te nga activer cloche de notification te nga aimé li nga xam moo di vidéo bi bu baax a baax. Boo leen ko mënee partager aussi tamit, ngeen partager ko bu baax a baax. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen wax jërë ngeen jëf. Histoire Ndokk Yàlla bi nag commencé gul bay jeex.
Jërë ngeen jëf.
Bëkkëreeg daramaan, aram loo kumba caam, faa wadd faar ma joob ñi